Nit ñi, chirurgie bi dafa am risque, y a beaucoup de risques. Man sama ween yi bi ma ko waree wàññi mat na presque 2 ans. À chaque fois bu ma demee reculer waat, te chirurgie médicale laay dem def, parce que sama ween yi daf ma sonal, su ma sëggee sama ndigg lay jàpp. Mais ragal naa, ñemewu ma. 2021 am na ku siiw ku fi décédé sur doon chirurgie bakkanam. Mais xoolal lu ne lañ ko doon yàq, lu ne wax ji mel ni tulleeg màlle ci àddina bi, wax ji mel ni tulleeg màlle. Ñun ñëpp nekk ci xott nañ. Yàlla mooy raye fii, Yàlla kese mooy raye, mooy xool li ko soob. Tey amaana kii bu demul woon defe lii sax mën naa tëdd ci néegam boobu gaañu. Mais pourquoi ngeen bëgg cee teg ay wax yu ñaaw? Man dama jéemuma satisfaire kenn, man jéemuma satisfaire. Chaque jour ma wax ko, je cherche pas à me faire plaire, je cherche pas à me faire plaire. Dama koy wax chaque jour, man ma neex la ak nga bañ ma laa yemale, parce que man bu ma samay mbokk bëggee, sama waajur bëgg ma, ma neex leen, le reste je m'en fous, je m'en tape des gens. Parce que nit ki ku nekk yaay xool nu mu la neexee nga juger ko nit, yaay xool nu mu la safee nga juger ko nit. À chaque fois dama koy wax, ñiy seetaan sama live chaque jour dama leen koy wax, à chaque fois dama leen koy wax, moi je cherche pas à me faire plaire, je cherche pas à me faire plaire. Dama koy wax pour lan? Dara jarool ma ko ci àddina. Ku ma bëgg nag ma bëgg ni ma mel, ku may bañ nag ma bañ ci ni ma mel. Si nit ñi ñooy poussé seen genre message yi, yow yaa ngi naan kenn poussé wu fi kenn. Ahan kay, nit day génn tàpp, ngeen naan ko xool ko taatam bu tàpp, kii moo tàpp. Nit am na fi yaram, am na jaaykat boo xam ne dafa am yaram am biir, saa bu génnee ngeen ne ko borom ñetti mbàq yi, saa bu génnee ngeen ne ko borom ñetti mbàq yi. Loolu rafet na. Loolu rafet na. Kooku heure bu génnee tey ji ngeen ne ko sa mbàq yi ni nga toll pour lan la, mais Yàlla moo ko bindee noonu. Léegi tey jii bu jëloon, am na xaalis, Yàlla nga koy dimbali, su jëloon xaalisam dem chirurgie, amaana dara fekk ko fa, ngeen ubbeeti seen gémmiñ yi. Kon yéen xam nga kenn du noppi, mais kon nag ku nekk def li ko arrangé, mais may leen nit ñi jàmm, may leen doomu aadama yi jàmm. Tey kooku bu jëloon xaalisam defare dindi mbàqam yooyu, lu ko ci fekk, lu ko ci fekk suba ngeen taxawaat wax. Léegi loolu ba kañ? Ba kañ? Aji maasa gi nii amatul jàmm, amatul salaam. Xas ngeen koo xasa xas ci yel yu sew, xas ko ci taat yu tàpp, xas koo xasa xasa xas. Man quand je vois Adji Mass dama koy yërëm sax à la fin, parce que dem na ba affaire bi daf ko def ni bu mu safatu ko dara, ba mu dem chirurgie ji, mu ñëw ngeen ne ko ndam demul, ndam dikkul. Ñii def ko taasu, ñii def ko waxtaan, et vous trouvez ça normal? Te pourtant mu ngi koy Adji Mass mu ngi koy jéem a def semblant sax di ko di dindi, mais neexul ci xol, ah neexul ci xol nga mel nenn wala nga dem defari ñëw ñu naan la ay nangam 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 nangam. Te ñun rek ñoo koy su ñoo ko nekk ci ginnaawam. Ma chérie, du ñàkk a gëm sa bopp de, dafa am ñoo xam ne antanuñu dara, du ñëpp a antan. Man li ma antan, keneen antan ko, keneen antan ko, keneen antanu ko.